Sénégal dëkk bu naqaree xeex ak principe la. Ñi nga àndal ñëpp ay daw. Sénégalais xamul principe. Tey man doon naa def manifestation jamonoy Macky Sall, autorisé quoi, ak les handicapés, di dox naan logements sociaux, bëgguñu ànd ak handicapé, di leen pousser leen Obélix ba fële ba RTS, handicapé yi di leen pousse. Ñi ma àndaloon di def loolu, ñooñu léegi ñu ngi ci état bi. Ñooñu bu ñu déggee arrestation, ñu arrêté nañu ma ndax ay handicapé, dégguma leen sax ñu def poste, defuñ dara, ñu ngi toog ne patt noppi. En fait, qui est le Sénégalais? Lan moo tax ñuy xeex? Lan moo tax nit ñi di sonn? Lu tax 87 personnes dee? Lu tax nit ñi dajaloon yëpp di songandoo benn affaire di ko xeex? Après loolu réglé wul ba tey, yow nga bëgg noppi comme si de rien n'était. Te pourtant Macky Sall musul tëj lafañ de, musul tëj, ngeen baal ma ci baat bi sax, musul tëj handicapé, musul tëj mendiant. Te pourtant dañ ko sonaloon, mayuñu ko jàmm. Ñii ñëw fi toog dafagul 2 ans, ñu bëgg def rigueur ci texte yooyu nga xamante ni ñun liñ ko appliqué wul woon sax, te mu nekk fi rek dañu bëggoon mu dañ.
Est-ce que c'est parce que ñooñu souvent dañuy naan ñoom dañoo am carrière à préserver, dafa am lu ñu bëgg te yow bëgguloo dara? Parce que souvent c'est ce qu'on te reproche, dañ naan Karim finalement kenn xamul lu mu bëgg. Am na sax ñu ne lan lay xeex moom finalement, parce qu'il n'est jamais content.
Ah ok, léegi contentement bi ñu bëgg ñoom, ban contentement la? Régler seen propre compte, régler le compte des Sénégalais? Man askan laay xeexal. Man damay xeex ay principe, man damay xeex pour suba prostitution bañ a légal Sénégal, yalwaan, yalwaankat bi, même su fekkee mënuñu ko légaliser sax, mais ñu organiser ko, réglementer ko. Loolu laay xeex, te dama ko doon xeex ak Macky Sall, te Macky Sall dafa ci woon rigueur bii nii, te ñëpp xam nañ liñ daj ci régime bii nii. Donc suñu nee Karim xamul lan la bëgg, en réalité est-ce que du ñoom ñoo xamul lan lañ bëgg? Parce que mënoo ñëw nax Sénégalais yi quoi, ci ñun lii lañ bëgg, dañoo bëgg Sénégal changer, Sénégal changer, mais penn Sénégal changé wul. Lu tax boobu léegi taxawuñ ci texte yi changé lool? Après ñu ne léegi dañu bëgg noppi, ñun ñëpp croiser les bras ne non, xamul lu mu bëgg. Ñoo la gën a xam li ma bëgg, dañoo nekk ci seen bopp rek.
Mais bi nga delluwaatee Rebeuss, foo nekkoon ci paquetage ba?
Non, nekk moom ci paquetage.
Jotoon nga gis ak ñoom Farba wala dafa teeloon gis gisoo leen?
Non, gisuma Farba. Farba mi ngi.
Pavillon.
D'ailleurs il est très très malade. Farba Ngom feebaru xol la amee.
Oh là là.
Te loolu il faut ñu jug si. Moo tax sax ñu def urgence urgence rassembler Sénégalais yi. Moo tax incha Allah jeudi ku ñëw ci conférence de presse nga xam dañuy jug pour loolu quoi, parce que loolu urgence la. Parce que Yacine Fall bu toogee jàkkaarloog Sénégalais yi, mais nga xam ni kii nagam yëpp naan si wuñu, parce que ñëw di tiim nit ñi di wax ay waxu portable, di dugg ci ay vie privée, ay porno, di wax waxi dof, nga xam ne lii c'est grave pour un pays boo koo xam ne ministre de la République la, ministre de la justice sénégalaise, yilif justice sénégalaise bi. Loolu il faut ñu lijjanti ko, te jot na Sénégalais yi bàyyi toog yi, parce que justice mooy jàmmi réew.
Yow, Yacine Fall bi muy def sortie boobu mi ngi la fekk ci kaso
Si kaso bi la ma fekk, ma am gàcce.
Noo yëgee xibaar bi?
Naqaru xol, mais yëg rek ñu affaire Farba Ngom, ma xool gis Yacine Fall di ko seetaan fa si Yacine Fall di, mais Yacine Fall di wax wax yoo xam sama xol bi jeex tàkk tàkk. Ma xam ni lii justice yi, magistrat yi lay gën a metti lii nii. Man laajte, ñu ne ma Diomaye nekk fu ma ne non, lii kay mënu fee fekk Diomaye, lii kenn rek la fi mën a fekk, mooy Ousmane Sonko moo wayee dee nii. Lii Ousmane Sonko rek moo wayee dee nii.
Sonko nag sonn na de, Karim. Lu xew nga teg ko ci nga teg ko ci saako bi.
Man sonn. Ok, yow sa émission bii nii, bi nga ko defee, nga am loo xamante ni dafa day waye di loo kii émission bi nga waye di yow, da nga foog ni Maram Ndiaye dina ko bàyyi mu jàpp.
Déedéet.
Wala di nga ko defaat.
Du ko ba.
Kon nag Penda, bu ma waxati loolu, mbaal lu ma wax nga ne ma Sonko, bu ma ko waxati, bu ma ko waxati, dégg nga? Yacine Fall ñemewul toxo di ginaar gu ñu gàddu la, xam xamewul yoon wu sori.
Waaye léegi napp gi mel napp ni.
Non, dañuy waxtaan rek, napp ma la. C'est que dama bëgg mu leer ci sa bopp, leer ci bopp Sénégalais yi. État du Sénégal, le gouvernement, premier ministre mooy le chef du gouvernement, moom mooy tànn ñëpp. Da lay leer ne Yacine Fall ba muy toog, texte bi mu war a lire ci conférence de presse bi, Ousmane Sonko lire na ko avant mu koy lire, avant mu koy lire, avant mu koy publier. Ñemewu ko, ñemewul toog di ko di wax conférence de presse, Ousmane Sonko yóbbu ko. Mooy premier ministre, mooy chef du gouvernement. Yow boo di nit, nga nekk nit, nga xam ñu ne ñëpp a ngi lay xool, nga xam justice fi mu toll, ñoo xam ñoo la gën a jàng, ëpp la classe responsable. Xool li ma wax léegi ci juge bi ma doon jugé. Yow bu lu mel noonu su amee sax, nga xanaa ngeen dëpp ndëppal ko sax ne lii moom musiba la moom.
D'accord, léegi Karim, waxtu bi jeex na, mais parlant de Ousmane Sonko, noo jàngatee demam foofee ca Maroc ak tamit li nga xamante ni moom moo di accord yu ñu fa xaatim ñeel ba tey nu ñu def pour gën a mën a ñoŋal li nga xamante ni moo di suñu diggante ak Maroc? Lu to xaatim nañ lu toog ci 17 accord jëm ci li nga xamante ni moom moo di ci wàllub njàng bi, ci wàllub sécurité bi également, ci wàllub infrastructure portuaire bi, enseignement supérieur bi, wax naa ko, finance publique, coopération industrielle, yokkaat nañ ci sax yeneen ginnaaw cérémonie signature des accords sectoriels bi nga xam Ousmane Sonko amal na ko ak Aziz Akhannouch. Amal nañ tamit ci 15e session wu grande commission mixte sénégalo-marocaine bi la amee woon, ngir rek ñu xool nu ñu gën a ñoŋalee ñaari réew. Mais également Ousmane Sonko tey am na leen lu ko toftal, nee na jàpp na ni partenariat bi Sénégal amoon ak Maroc Ci 2025 bi sax, liñ ci am ci li nga xamante ni moom moo di attente moo gën a yokk. Kon jàpp na ni sax dëgg-dëgg boobu les partenariats liñ ci waree jariñoo dëggantaan des na et que war a mën a gën a yokk ci at yi ñu dëgmal.
Penn Ousmane Sonko, tànk yi mi doxi Maroc, tànk yu rafet la te ñëpp ko ci war a jàppale. Relation Maroc ak Sénégal du politique, buñ ko politiquee. Relation bu rafet la, bu yàgg rafet la, te nañ fexe Sénégalais yi nekk foofu am jàmm, Marocains yi nekk fii am jàmm. Relation ak pays yeneen dëkk yëpp ba ko diplomatie dëgg la, dafa war a rafet, mais bu Maroc da cee war a gën a ba dafa war a gën a yaatu. Nañ jël football bi ñu teg ko ne ce qui s'est passé c'est passé, jeex na. Nañ dem jéggalu Marocains yi, Marocains yi jéggalu Sénégalais yi, ñu gën a defar diggante Sénégal ak Maroc, ndax les Sénégalais sont très respectés là-bas. Li xew, xoola Penda, li xew ci stade bii nii, bu fekkoon Algérie la, benn Sénégalais du génne foofu bakken, wala ñu ciy génne bakken du bari. Benn jour du am jàmm foofu noonu bu ñu naan jàmmulee. Loolu man maa la koy wax, man dëkk Maghreb yi ma si demul bariwul. Est-ce que dégg nga wax ji? Defal loolu, jàppal, maa la ko bu baax a baax. Waxuma ko nag, je n'ai rien contre les Algériens, je les respecte beaucoup, mais dama ne la Marocains yi dañoo tolérant, dañu baax, dañu bëgg Sénégalais. Ci Marocains yi ngi gisee Sénégalais bu Marocain, Marocain bu jógee Sénégal, bu jógee Maroc ñëw sëy si Sénégal, toog fi di yàqal sa yaay, di ko toggal naar ba xonk cër. Donc kon nañ defaraat suñu relation Maroc. Sénégal ak Maroc benn dëkk la. Tant que yooyu Ousmane Sonko di dox, tant que yu rafet la, nañ ko ci jàppale, nañ ko ci ñëpp jàppale. Pour wax nag ni pour justice sénégalaise bi actuellement, affaire homosexualité bi dinañ ci ñëwaat le jeudi incha Allah, conférence de presse bi.
Incha Allah.
9 heures le relais.
Sera là, incha Allah.
Waaw, ñu ngi woo toute la presse, ñëpp ñu ngi leen di woo ñëpp. Actualité bi yëpp nañ leen wax ba pare, wax ci nag li nga xamante ni moo war Sénégalais yi jug taxaw. Ñi ñi jàpp, takkal leen ay bracelet nii, ñëpp ñu jàpp leen, privé leen seen liberté, ñi ils sont en prison. Farba Ngom est gravement malade, munoo bàyyi Tahirou Sarr téye Farba Ngom. Yooyu yëpp incha Allah dinañ ci gën a développé, gën si yaatal. Ñi ngi woo Sénégalais yëpp jeudi incha Allah 9h.
Tamit ñu ne maye ne ay billet Makka.
Ah, loolu rafet la, mais billet Makka lu baax la.
Sa billet ñëwoon?
Non, man moom soxla ma billet Makka, man moom grave, man jégal naa ko, man moom jégal naa ko.
D'accord, Karim, tàggatoo wal.
Maa lay bëggee bu baax Penda, di ñaan ni li ñu fi wax peut-être jëriñ na Sénégalais yi, di ñaan ni peut-être waxuñu fi erreur, Yàlla mu suturaal ñu, suturaal ñëpp, Yàlla defal Sénégal ñëpp jàmm.
À titre d'information tamit, nee na Fatoumata Tall, ancienne ministre sous Macky Sall, président Macky Sall instant dafa restructurer li nga xamante ni moom moo di parti bu APR. Donc nee na nag lépp lu ñeel ci coalition soxna yi moom jamono jële ci loxoom lañ ko teg. Ki nga xamante ni tamit moom moo di Mamadou Kassé, géré woon fi li nga xamante ni moom moo di SICAP SA, moom it lépp lu jëm ci wàllu finance ak li nga xamante ni moom moo di wàllu koom ci loxoom lañ ko teg. Mel ni président mi ngi waaj li nga xamante ni moo di 2029 de, wala yeneen élection yi, ñu ngi defaraat parti bi de.
Waaw, ma ngi daal
Affaire ne ñoom ñi ngi bañ de, ñoom bëgguñu dee de.
Non mais yow, appel instant yii nii, yaakaar naa ni est-ce que am na ku leen ëpp force fi mu toll nii Sénégal? Man leen rek laa ni wax, nañ booloo.
Nañ booloo.
Bu ñu booloowee, yaakaar naa ne ku doon wax ba jël réew de di ko noppi. Li Bougane Gueye Dany waxoon. Yow ñun tuddee la ñu ndeyee la xew nga war a indi booli bañ a nga indi booli wax yi ñu Sonko may booli wax. Maa lay bëggee di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf.
Wasalaatu sala rasulullah.
Jërëjëf Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Te suñu jotaay bi tous les mardis, xam nga ni mbégte bu rëy lañ ci am di la remercier waat bu baax a baax, di remercier staff technique bi ñu àndaloon, di ñaanalaat Sénégal yëpp ci am, di leen jox di daje ëllëg ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.